Yéen waa Sénégal, man la Leuz Baol, maa dikkaat tey di waxewaat ci beneen domaine. Tey domaine bi may waxe nag, domaine tarixa lay doon. Bu ñu waxee domaine tarixa, ku nekk sa xel dina dem ci tiijaan, ñi seen xel dem ci murit ak yeneen ak yeneen. Tey nag ñu jël ci tarixa yi ñaar yoo xamante ni bokk nañ ci tarixa yi nga xamante ni ñoo gën a mag ci réew mi, muy tarixa murit ak tijaan. Te buñ nee tarixa murit ak tijaan, ku nekk sa xel dina dem ci Serigne Touba, ku nekk sa xel dina dem ci Alaaji Malick Sy. Tey nag ñuy waxtaane ñaari tarixa yooyu noonu. Ñaari tarixa yooyu nekk tarixa yoo xamante ni bari nañu doole lool ci réew mi ñu nekk, muy Sénégal. Ma gis ne fan yi ñu nekk nii, ñaari tarixa yooyu seeni wax day réeroo ci lu bari ci jamono bi. Ñu gis ne li ko waral mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay taalibe wala ñu nekk ay simple sax taalibe, nekk ci yoon yi, nga xam ne ñi ñoo nekk ci yoonu murid yi, ñu nekk ci yoonu tijaan wi, nekk ay waxkati sëriñ bi, maanaam nekk ñoo xamante ni dañuy fësal liggéeyub sëriñ bi. Maanaam ñooñu noonu war nañoo xoolaat seeni wax. Mu nekk ab waxkat bu man di doon ci réew mi, moo xam ngay waxee ci murid yi, moo tax xam ngay waxee ci tijaan yi, mais à chaque fois say wax dee ko rafetal, say wax dee ko rafetal, parce que ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ba ñi fi nekk nii ñëpp, lu baax rek moo leen yitteel, rafetal rek moo leen ñor. Kon ñun ñi nga xamante ni ay simple lañu ci, dañuy rafetal yoon wi te bàyyi xajamal bi ñuy xajamal yoon yi. Waxkat yi nag laay waxal, parce que tarixa yi heure bu mbëkkaloo rek, heure bu heure amee seen diggante rek, waxkat yi ñoo ko waral. Kon waxkat yi nañuy xoolaat seeni wax, di ko defaraat bu baax a baax a baax, ndax Serigne Touba lim liggéey, Alaaji Malik lim liggéey, ñoom ñépp Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala rek moo leen yitteeloon ak yonent bi. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo fi des, nañu topp seen ginnaaw tey rafetal niñ ko daan rafetale. Rafetal ci boppam moo am solo ci nit ki. Nit buy wax ñépp di la déglu, li ngay wax da nga koy rafetal te teg ko ci xam-xam. Loolu moo am solo ci nit ki. Mais bu la nit ñi di déglu ngay wax lu neex nit ñi, bay wax loo xamante ni après day indi yeneen, loolu baaxul. Nañ koy moytu, nañ koy moytu. Sëriñ Tuuba ak Alaaji Maalik ñoom ñépp ñoo bokk juróomi ponk lislaam yi, bokk gëm yonent bi, bokk gëm Yàlla. Kon nañu rafetal, ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, nañu rafetal wax yi, nay silwise. Nit ku baax bu bëggee ñu respecté ko, day rafetal ay waxam. Nañuy xoolaat wax ji te ñuy moytu jaxasoo yi nga xamante ni à chaque fois day indi ay féewaloo ci tarixa yi, milieu yi nga xamante ni da koy indi. Dama comprendre yenn milieu yi, parce que dafa mel ni féewale tarixa yi daf leen di neex souvent. Te ñiy wax tamit nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di wax, ñoom tamit day mel ni féewale bi da leen di neex, féewale bi da leen di neex, parce que damay gis ay actes yoo xamante ni dañuy fàtte ne maanaam ñun ñëpp Yàlla lañ yaakaar ak yonent bi. Mais loolu baaxul. Nit bala moo wax day xoolaat ay waxam, ndax diggante Serigne Touba ak Alaaji Maalik dara xaju fa. Kon ñun ñi nga xamante ne ay simple nit lañ, waruñoo mën a jaxase diggante boobu. Dañ ko war di rafetal à chaque fois, mais pas ñu koy jaxase. Kon nañu delloowaat suñuy xel bu baax, xalaataat bu baax te jéem a rafetal tarixa yi, ndax rafetal rek moo am solo.